Ne jéene maa ngi bëggee kullu kii commentaire ndeysaan. Yeneen wax ngeen partager live bi tey abonné. Deuxième combat de la soirée ci biir géew bi. Caatu Paate, yëkkatil sa loxo. Caatu Paate, yëkkatil sa loxo. Bébé Karfar mi ngi noonu, borom Tëngéej, doomu yaay Bébé Ufli. Xoolal Seydina rek moo ko jël, borom Dina 7 TV moo ko jël. Waaw, Dina 7 TV, waaw. Ah non, combat bi jëluñu ko. Waaw, xaaral instant combat baa ngi nii di daw. Xoolal kii moo ko jël, kii moo jël sa combat. Ndeysaan mi ngi noonu, deuxième combat de la soirée ci biir géew bi. Caatu Paate moo nekk noonu ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Karfar. Ñoom ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Bébé Karfar a ngi noonu di wër géew bi. Ndeysaan yor sengoor ba di wër géew ba. Nee na Rio la jëm de ndeysaan. Waa Tëngéej ñooy wax loolu. Waa Tëngéej ñooy wax loolu, Rio la jëm de. Nee na Rio la jëm de, Rio la jëm de, Rio la jëm de. Waaye ndax tey dina dem Rio wala Kër Masar lay jëm? Alaaji Paate fan lay dem? Ci kanam tuuti yàggatu dina leer. Bébé Karfar nga noonu. Ndeysaan Bébé Karfar moo nekk ba léegi ci débat mi pareegul. Waa fii sa Paate ngi ne leen moom. Bébé Karfar dafa li ngay def mu gaaw. Arbitre baa ngi lay signalé. Débat bi yàgg na. Ah waay waay, xale yi gëm ngeen gàllaaj. Nee na Rio la jëm de, waaye ndax dina fa dem Omzo? Ndax ndam li dina dem Rio? Mi ngi noonu, Bébé Karfar a ngi noonu, ñu xool ba xam ni nag niinul. Mi ngi noonu ndeysaan, ñu ngi noonu ci biir géew bi. Bébé Karfar moo ñu wan ginnaaw noonu, waaye kale ren de Caatu Paate lay dajanteel ndeysaan. Deuxième combat de la soirée te nee naa la teel jeudi 9 avril 2026, Djily Production moo ñu fi woon ndeysaan. Grand combat bi war a dox diggante Papis Junior ak ki nga xam ne moom mooy X9 numéro 2 ndeysaan. Waaye ñu ngi toll ci deuxième combat de la soirée. Maada bu ndaw quatrième combat lay ñëw. Arbitre baa ngi noonu di leen laaj ba xam pare nañu. Arbitre baa ngi leen di laaj ba xam pare nañu. Bébé Karfar moo ñu wan ginnaaw noonu. Ma Caatu Paate am na lu muy suul. Caatu Paate la bi fi mujj ci ndam la jugee. Combat boo xam ne combat presque combat 3 jours la jël. Waaw, le 11 janvier combat boobu ñëwuma woon, waaye ci ndam la mujj. Waaye Bébé Karfar premier combat dafa ñëw ñàkk. Bii moo nekk deuxième combat am. Waa Caatu Azir moo bëre na ba pare, moo daan. Arbitre bi sifflé na deuxième combat de la soirée. Caatu Paate moo féetee gauche, moo féetee droite. Bébé Karfar daw na, jël na ko, baaxul, jël na ko, jël na ko. Caatu Paate, Caatu Paate, Bébé Karfar, attention, rëpp na, ah rëpp na, rëpp na. Lan moo xew? Arbitre, ah arbitre bi nee na day dem VAR, waaye en tout cas rëpp na. Ndax jël am na wala jël amul? Ndax jël am na wala jël amul? Ma ronaat ci la leen combat bi ngeen xool. En tout cas rëpp na. Ndax dara xew na fa wala dara xewu fa?
Est-ce que fekkente nañu? Waaye nañ arbitre ñëw. Waaw, fekkente wuñu. Quatre appuis fekkente wuñu, loolu dëgg la, fekkente wuñu. Trois appuis la, wax nañ dëgg, waaye nañ bëree. Bébé 4 Far ba léegi mi ngi doxaat ci kawam. Bébé 4 Far ak ki nga xam ne moom mooy 4 Far la. Attention, doon na ko mu daanu. Bébé 4 Far daan na ko. Bébé 4 Far daan na ko ndeysaan. Doomu Rio baa ngi noonu ndeysaan. Borom Rio la jëm de. La ilaha illallah, jël ba rëy na. Jël ba rëy na ndeysaan. Bi mu fi mujj daa juum. Bi mu fi mujj daa juum. Waaye tey rectifié na ko ndeysaan. Moom Bébé 4 Far. Ndeysaan rectifié na ko ndeysaan, bi mu fi mujj daa ñàkk moom Bébé 4 Far. Waaye tey rectifié na ko ndeysaan. Ndeysaan ci ndeysaan Thiatou Pathé de mi fi mujj daa daan. Waaw.
Modou Jantal Mara la. Modou Jantal Mara la.
Ndeysaan Bébé 4 Far nee naa la ndaanaan la. Ndeysaan. Waaw, daan na jël bu rëy. Ndeysaan mi ngi noonu ndeysaan. Bébé 4 Far a ngi noonu.
Waaw, ñëwal fii.
Xale baa ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan te waaye ki ànd ak mbër ma nag ma ngay daanu. Bébé 4 Far a ngi noonu ndeysaan.
Naanal ba pare, jëlal sa temps. Naanal.
Yaa ngi ci jàmm. Génnal.
Aja mbër, félicitation.
Maa leen nuyu yéen ñëpp. Billaahi wallaahi wa taala, na ma làmb jàppale. Na ma làmb jàppale, làmb dama si wéet.
Ndeysaan.
Làmb ji aw ma si ndey, aw ma si baay. Billaahi wallaahi wa taala.
Di gis li nga bëree sànq, gis nga rëpp def trois appuis.
Non, man dañ ma conseil.
Bi nga fi mujj da ngaa ñàkk.
Dañ ma conseil.
Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad, yow xam nga li may daj. Tëngéej dafa métti, barki alxuraanul karim. Boo jëlee ay car bala ngaa egsi yàllaa xam. Ñu ma jox ay deuxième combat, man du ma mbëru deuxième combat.
Waaye sant yàlla.
Barki Seydina Muhammad. Mais amaana tey jii xam nga samay xab baay xola baay sama waay sama lépp duwul fooy. Billaahi.
Waaw,
Billaahi walaay. Mais xam nga amaana tamit xam nga sama seex bi tamit day bëre. Dimanche waaw.
Dimanche.
Mais billaahi wallaahi wa taala na ma laa ma jàppale. Tëngéej Rio barki Seydina Muhammad am ngeen mbër. Beneen dof génnaan na. Bala ñoo wax day fekk ñu am ndam xam nga rek. La moo tax ñu loolu woon sax suñ defet boobu ñu am. Billaahi wallaahi wa taala, mais buñ paree si lépp benn booy du ma fi daan. Yàlla baax na.
Yow ñoo fa Waaw, amiin, jaajëf.
yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin, incha allah.
Souleymane watal nga téléphone bii bi balaa moo ñëw daal ci ndeysaan mu ngi noonu mbokk yi. Deuxième combat bi moo nekk noonu. Quatre Far moo daan ndeysaan. Kii di Thiatou Pathé, Thiatou Pathé ndeysaan. Thiatou Pathé moo ko jël ndeysaan. Nee na ma woon benn Fatou mu ngi ni ba indi Quatre Far.